Actualité politique moom la ñuy démarrer à chaque fois. Mais Omar, dafa mel ni tey tamit Sénégal, encore une fois, opposition dans l'opposition, l'alliance politique dans l'opposition, Wade fixe ses objectifs.
Waaw, mu nekk actualité ba nga xam ne bettul ñu bëri bëri, surtout les observateurs politiques yi. Ndax gis nañ dernièrement coalition mag bi nga xamoon ne dafa waroon boole quatre grands. Dernier moment PDS désisté. Si lañ waroon xam ne PDS mu ngi waajal leneen. Démb nag mu nekk benn affaire ba nga xam ne xaar nañ ko, parce que ay guddi lañ ko mujjee jàllale, ay presque 23 heures lañ jàllale information bi wane ne waa PDS ak waa ñii di AJ PADS ak waa Bokk Gis-Gis ak CRD dañoo booloo.
Ak lii di Jot na.
Ak lii di Jot na, bu nga xam ne Jot na tamit dañoo àndaloon ak kii di Ousmane Sonko si élection yi ñu génn. Après la am ay yenn problème ba ku ne dem sa yoon. Ñoo booloo nar a jàkkaarloo kii di Macky Sall si élection yi di ñëw. Mais naw ñoo jàkkaarloo kii di Macky Sall kese. Ndax opposition dans l'opposition, comme ni nga ko waxee. Parce que tey jii nii doo seetloo am na la grande coalition si wet bi, muy ñii di quatre grands yi, muy Sonko.
Yeewu Askan Wi.
Yeewu Askan Bi, waaw. Léegi PDS ak ñi mu àndal nar a jàkkaarloo ñoom tamit, xool ñu xool kan mooy la grande coalition si jour élection yi di ñëw, muy élection locale yi.
Mu doon loo xam lu am solo la. À chaque fois bi nga waxee nag ne woon naa leen ko bële page, à chaque fois li élection municipale bu ñëwee, à chaque fois dañ koy gis depuis 1988, bu leen ko fàtte, ak si kooku maître Abdoulaye Wade dafa def benn coalition boo xam ne moo tuddoon coalition Soppi. Depuis lors, à chaque fois la ñuy gis coalition yi, à chaque fois élection bu ñëwee moom la ñuy gisaat. Mais tamit waxoon na leen, wax nga ko sànq, lii di PDS dafa génnoon.
Boo xam ne PADS.
AJ PDS.
Mamadou Diop Decroix.
Mu ça veut dire que mooy lii di PDS, Bokk Gis-Gis, AJ ak le lii di CRD ak lii di Jot na. Mais dafa mel ni Jot na moo nekk surprise boo xam ne doy dafa mel ni bett na yu bëri Sénégalais, parce que Jot na moo àndaloon kii di Ousmane Sonko ci élection yi passé.
Waaw, Jot na nag bett na Sénégalais yu bëri bëri, parce que la plupart du temps élection yi fi jaar yëpp Sonko la ñu àndal. Mais ñu gis dernier moment mu am changement de comportement, xaw ma changement d'attitude, xaw ma changement ban lañ koy wax. Ñu désister dem ànd ak kii di maître Abdoulaye Wade. Mun naa am tamit maître Abdoulaye Wade moo leen woo, jox leen dara, wala mu dig leen dara tamit, wala ñu xool ne PDS ñoo ëpp avantage pour jël élection yi di ñëwaat, ñu profité. Comme que politique ñëpp xam nañ intérêt la, ku nekk sa intérêt fi mu nekk foofu ngay dem. Xam naa seen intérêt moo nekk si coalition bi nag amagul tour ba léegi, amagul tour. Ñu ngi xaar nag fii ak si kanam ñu xool ndax dinañ génne benn tour pour coalition bu mag boobu.
Mais Ouzin, Olof Ndiaye danaan maam danaan mag jër naa bàyyi si réew. Ñu bëri amoon na ay problème, ñu naan PDS après ban coalition la nar a bokk. Gis nañu, xam nañu PDS tamit benn parti la boo xam ne parti bu mag la, parce que boo nee parti boo xam ne Abdoulaye Wade moo ko jiitee, nga xam ne nekkul parti bu ndaw. Du yoon mu daal di topp si képp koo xam ne tey jii moo ngi doogaa ñëw, lu si mel ni Ousmane Sonko, lu si mel ni ay Bougane, peut-être mun na leen woo ay boy si biir politique. Loolu moo tax xanaa kii di président Abdoulaye Wade daal di ñëwaat si biir, daal di créer benn coalition boo xam ne ànd na si ñoo xam ne peut-être ñun ñëpp mën nañu wax même famille lañ bokkoon, parce que ñoom ñëpp ay presque ay famille libéraux lañ. Parce que Pape Diop boo gisee nga xam ne bokkoon na fii di PDS. Comme ni koy waxee, Abdoulaye Wade dafa mel dafa bàyyi ba ak mu Diop Decroix, donc mu doon xam ne peut-être mu neex benn famille lañ. Dafa mel ni Abdoulaye dafa bàyyi ba ñoom ñëpp ñaar defar, mu daal di fëlee feneen.
Waaw, Abdoulaye Wade mag la. Mag la te yàgg na ci politique. Yàgg na ci politique parce que nekkoon na fi parti au pouvoir. Xeexoon na fi ba toog fii, gars yi xeexaat ko fi ba jëlee ko fi. Mais dafa nekk parti boo xamante ni nii warul dee. Warul dee. Chaque jour da ngay gis ne tey kii mooy jiite, Alioune Sarr, kii Omar Sarr. Omar Sarr jiite woon na ko dem ba ci biir, fi mu toll nii kenn déggatu ko, xaw ma ba xam Jóge fa dem ci Macky Sall, après keneen na keneen, Karim Wade da ngi fi woon.
dem si Macky Sall.
Nekk na parti boo xamante ni ñu bari amoon nañ ci moom yaakaar, te def na liggéey na fi liggéey boo xamante ne ni warul mën a dee. Warul mën a dee, même su fekkee dafay ñëw opposé ba noppi du am dara sax, war na mën a am ay maire, war na mën a am ay kii, parce que damay dégg ñu naan xale mooy dooni mag. Te saa bu formé ña nga xamante ni ay xale lañ, même suñu amul dara dinañ mën a jege, dinañ mën a am ay maire wala dinañ mën a am nangam. Bu loolu weesoo déwén wala boog 5 ans ci kanam, dinañ mën a seen taxawaay dina gën a mën a baaxaat. Ba tax na Ablaye Wade dañ koy ñaanal mu gudd fan, am wér bu baax a baax a baax, ndax bu amee wér defe naa ne sénégalais yi ñoo am wér, ndax yàgg naa xeexal réew mi. Yàgg na xeexal réew mi moom Ablaye Wade.
Mu doon ay wax yoo xam ne am solo, waaye tamit ñaan boo xam ne am solo. Sunu maam jooju ñu koy ñaan bu baax a baax, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Mais si sa yaakaar fu mu toll nii, kii di sunu maam Abdoulaye Wade war nañ ko bàyyi mu dem noppalu ji?
Waaw, war na noppalu ji, warul noppalu ji, parce que comme ni nga ko waxee, mag la. Mais aussi tey, comme ni ko Ouzin waxee, moom xale yi nga xamante ne nii xamuñu. Tey bu ñu demee mën na leen a xamal loo xamante ne nii ñoom xamuñu ko woon. Mais dama dégg sànq ci ay biiru waxu Omar, mu ne politique intérêt rek la. Kon politiciens yi ñoo mën a xool seen intérêt, askan bi tamit nañu xool seen intérêt rek.
Bien sûr.
Ko defee ku nekk day xam sa bopp. Bu ñu xoolee seen intérêt ñoom politiciens yi, askan bi ñoom tamit xool seen intérêt. Boobaa Sénégal day développé.
Tey nag wax nga waxu nit dëgg dëgg dëgg. C'est la première fois ma gis la nga wax waxu nit.
Si laa dëkk. Si laa dëkk.
C'est la première fois ma dégg ma wax waxu nit. En tout cas ku nekk ak sa intérêt, mais àdduna nag moo demee noonu, moom àdduna moo demee noonu.
Ci laa dëkk.
À chaque fois nit ki day xool lii di intérêt, mais il faut que tamit des fois ñuy xool intérêt général, parce que réew boo ko yoree munoo xool maanaam sa intérêt kese, il faut ngay xool intérêt général. Loolu moo tax à chaque fois may tere lii di développement individuel, parce que nit ku rek maanaam nga yor sa nekk si biir kër kese, yaakaar ne yow yaa fa war a am xaalis, yow yaa fa war a joxe dépense. Non, du noonu. Il faut que boo dee ba am xaalis ngay dimbali ñeneen ñoo xam ne peut-être bu ñëwee ñoom tamit dañu mën a dina la mën a dimbali si dépense bi. Omar, bu ñu jógee foofu tamit dañuy rester juste ba léegi si wàllu coalition yi, mais coalition Yewwi Askan Wi tamit temps yëpp déggoon nañ fi benn problème.
Waaw, coalition Yewwi Askan bi, du ma si dikkaat parce que sénégalais yu bëri xam nañ ñu ko formé ak fi ñu ko formé. Mais li jaaxal sénégalais mooy Bougane Gueye Dany.
Dany encore.
Waaw, xaw ma coup communication lay def, xaw ma lu muy def. Parce que moom res bokkoon na si coalition bi, bokku si woon au début, parce que bi ñuy waxtaanee coalition beeg yëpp, moom muy woon feneen toog. Dernièrement la ko moom moo ko wax si ay kàddoom lay waxaat ni moom moo ne Khalifa Sall moo ko woo expliqué ko, si la ñëwee pour rallier lii di Yewwi Askan Bi. Mais moom lan moo ko génnaloo ba wax kii affaire couleur. Couleur bi daal moo ko neexul. Nee na bés bi ñuy def couleur loo xam ne ñëpp a ko bokk, dañoo war a waxtaanee couleur bi, waxtaanee lépp, ñu déggoo si, ñu soog a def couleur bi. Mais nag waa Yewwi Askan Bi nag bàyyi ñu ko si, parce que Yewwi Askan Bi dañoo obligé ñoom tamit ñu dem def en aparté, def seen assemblée, Bougane fekkee ko, ñu génne ko si nànk. Si la Bougane génnee nag def déclaration bu mag bi mu def bërkaat démb ba leen di traité de dëmm de lekkante si biir coalition boobu noonu.
Mu nekk benn mot boo xam ne peut-être Sénégal yu bëri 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 naw lañ ko si kàddu yooyu, parce que des fois tamit boo nekkee lii di homme d'état, am na nga bëgg nekk njiitum réew, am na yenn kàddu yoo xam ne peut-être Bougane Gueye Dany, ñun say ay doom lañ, ñu fi toog ñëpp mën na leen meg doom. Mais tamit comme ko Wolof Njaay di waxee, dëgg moom puso la rek, mag mun na ko for, lii di xale mun na ko far, parce que à chaque fois damay jàpp ni bu fekkee da nga bëgg nekk jiit, nekk njiitum réew, nekk homme d'état, am na yenn kàddu yoo xam ne peut-être ak loo mer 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 mun nga ko war a téye. Mais dama jàpp ne rek lu tax mu daal di génn foofu si kii di si coalition boobu, peut-être choc des égos la, parce que man du ma nangu tamit kii di Bougane Gueye Dany ak lu ñu ko wax wax tamit, gàpp naa ni moo ko Ousmane Sonko ay rival lañ, peut-être ñoom ñoo tolloo même âge. Tamit jàpp na ne peut-être kii di Ousmane Sonko du ah waru ko jiite si politique.
Mais nag si on se dit la vérité, Ousmane Sonko du moroomu Bougane Gueye Dany. Dama koy wax en tant que observateur politique. Parce que tey bu tey Ousmane Sonko mooy le premier personnalité politique boo xam ne il est sorti troisième si élection yi ñu génn, jël am 15 % te mosul jël benn ndombol tànk état. Kooku du como. Kooku nga ànd ak moom, peut-être da nga siy gis avantage. Tey jii man lu ma ko doon conseiller, par exemple du ma demoon ba koy conseiller, dama naan ko na ànd ak Ousmane Sonko. Ëllëg du demee ba mën a, maanaam mu nekk à long terme, maanaam du demee bay laaj réew mi, mu nekk à long terme d'ici 2030, 2035, mun na am possibilité boobu. Mais tey jii nii Yàlla moo fi teg Ousmane Sonko, te leer na ne waa Yeewu Askan Bi dañuy tourner autour de Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mooy ko ka nga xam ne moo mën a yëngal Sénégal, moo mën a jugloo Sénégalais, moo mën a jëfloo Sénégalais ñu jëf.
Comme ni ko waxoon sànq benn ak Ouzin, ni ko waxoon sànq, affaire de intérêt la. Mais Ouzin, est-ce que jàppoo ne tey jii nii kii di Bougane Gueye Dany war na topp si Ousmane Sonko, warul topp si Ousmane Sonko?
Damay ñëw ci Bougane rek tuuti.
Kii di Bougane, merci.
Kii di Bougane, damay ñëw ci moom. Parce que Bougane dafa am organe de presse.
Bien sûr.
N'est-ce pas? Nekk politicien. Bu mu jàpp ne moom moom Sen TV wala moom moom Zik FM, ba tax na chaque fois muy génn di wax lu ko neex, wala di génn fu mu ko neexee génn. Kii tey di Ousmane Sonko, saa bu bëggee génn dina dem laajte ji wala mu dem defi demande ba kaw ñu koy accepter. Mais Bougane, saa bu ko neexee génn wax, saa bu ko neexee génn attaqué. Du noonu, soxlawuñu ay wax kase. Sénégal dañoo bëgg kuy liggéey. Mais wax yi nii kase, parce que ñun tamit dañoo sonn wax yi, suuru lu ñu. Suuru feesalu suñu biir yi. Nañu fexe nu ñu liggéeyee, jéem ñoo convaincre. Moo gën chaque fois ñuy wax, chaque fois ñuy wax. Ñun dañoo sonn ci dige yi. Dañoo sonn ci dige yi, parce que dige chaque jour, dige chaque jour, ñu toog di xaar duñu gis dara. Dañoo sonn ci loolu. Li may wax chaque jour, politiciens yi kenn nawloowu leen, kenn respecté wu leen, parce que wax dong la ñu mënal.
Saa buñ toogee doo leen gis, dootoo leen dégg. Moo tax man waxi politique man bugguma sax di ci débat, parce que boo ci débat da nga ci mujjee mer te du ko jar. Fi mu toll nii wax dong la ñuy reyee, kii génne wax fii, kii wax ba pare ñoom ñu ne ñoo ànd.
Politicien nga yow.
Ba pare ñoo dañoo bëgg a jiite te dégguwuñ seen biir. Ñun naka lañ leen di gëmee? Mënuñu leen a gëm benn yoon. Parce que ay problème couleur parti, couleur nangam, couleur nangam, loolu du débat bi.
Ay logo.
Du débat bi. Chaque jour dañuy jéem a pousser ci benn lot bi ñu teg ci di débat, ñoom ñu ne nekk ci leneen. Suñ paree ci loolu fekk nañ ci leen ci lañ nekk. Nañ ñu liggéeyee suñu réew mi, loolu moo ëpp importance ki li ñu def ay couleur jaune, mauve, rouge.
Amul sens.
Amul sens parce que bu fekkee ay couleur rek tey su ma neexee ne benn mi li mu rouge bi mu sol nii neexuma.
Amul sens.
Waaw,
Neexuma man, ma ne man tamit neex na ma.
Ah ah,
parce que rouge bi neexuma mii neexuma man.
Lu ci nit man police du ñëw, gendarmerie du ñëw.
léegi yéen di ngeen plateau bi yëpp ngeen taamu ci sama rouge bi, nu mu demee ni?
Parce que su rouge bi moo ma neexul rek,
Parce que rouge bi neexuma man tamit.
Waaw, baax na, baax na.
rouge bi moo ma neexul. Mais est-ce que yow yaakaaroon ne tey jii askan bi lañ dem ba mën di daal di sonn maanaam ñi si politiciens yi?
Sonn nañ ba pare. Askan bi ci boppam sonn nañ ba pare, comme ni ko Ouzin waxee, ay waxi kese. Tey Bougane boo ko gisee day dem foo xamante ne di dem ci village yi, di dem ci dëkk dëkkaan yi. Te tey billaahi bu ñu ko faloon tey mu toog ci bopp réew mi, dootul xamatu ñooñu, dootu fa dem, dootul xamatu sax dëkk boobu nu mu tudd. Président Macky Sall noonu la doon def, moom da doon dem ci dëkk dëkkaan yi. Instant yi bu mu faloo, dëkk dëkkaan yooyu mu doon dem ak villageois yi gisatuñu ko. Nañu bàyyi sénégalais yi, ñooñoo ko fal, mu ngi
Te ñoo ko fal. Bi gaa yi nekkee Dakar moo ngi ci àll bi.
Moom si àll bi, bien sûr.
ci àll bi, ñooñoo leen di fal ba pare. Bu ñu faloo toog, noos bi jàpp leen, xaalis bi bëri ci ñoom, seen biir yi rëy, ñu fàtte ñooñu, te loolu du yoon. Il faut que tamit ñuy respecter askan bi, te xamante ne ni tey bu ñu demee ba toog bay dund di dundal seeni njaboot ni mu leen neexee, di dugg ci avion yi di wàcc, askan bee leen fal.
Wallaay.
Ba pare villageois yi ñoo ci ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo leen di teg ci bopp réew mi. Ba pare ñoom dañ leen di jàpp di leen bundu xataal comme nu mu leen neexee. Politiciens yi ci boppam ñun dañoo sonn ci ñoom. Ñun ñi nga xamante ne ni ay ndaw lañ, nañu jéem a góorgóorlu jàppale suñuy waajur, ndax xam naa ne du ñoom ñooy jàppale maire yeeg paa yi. Ay 1000 francs yi ñu leen di jox ak ay 500 yi ñu leen di jox jëriñu leen dara. Nañ bàyyi politiciens yi daal, comme ni ko Ouzin waxee daal, bëgguma départ kii si
Oto lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj na ci, bàyyil ma yóbbante lii.
Wallaay.
waaw, yóbbante ko
Gis nga vote bu jotee da ngay gis koo xamante ni ci village la dëkk.
Si yóbbante ko.
Day jóge fii jël oto dem ba ci village am voté ji, ñëwaat toog.
dem voté ji.
Wallaay.
Kon dañoo war a respecté ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci village yi. Chaque jour dañuy jooy ay ndox dafa manqué, courant dafa manqué, du ñu gis lii, du ñu gis laa. Dañ leen war a boole ci population bi.
Am na ñu amul sax courant.
Population bi yemul Dakar, ñi nekk Dakar dëkkuñu fi.
Wallaay.
Balaa nga koo xam tabaski jot wala Korité jot doo fi gis kenn, ñëpp a ngi ci village yi. Nañ respecté waat ñi nga xam te ne dañoo nekk ci village yi. Nañ respecté population bi.
Mu doon ay kàddu yoo xam ne lu am solo la, comme ni koy xawoon sànq, dëgg moom puso la rek, puso boo xam ne mag mën na ko foor tamit, waaye xale tamit mën na ko foor. Lay jàll rek parce que tamit temps bi ñu permettre ñu bëgg a dégager lépp lu ñu xam ne ñuy dégager. Mais en tout cas xam leen ne ak leen lu ngeen mënti am fii si àddina bi, ñun askan bi ñoo leen ko jox, ñu ñooy fay suñuy impôt, ñu ñooy fay suñu ay taxes, moo tax ngeen mën a am sax dépense boo xam ne moo ngeen jox seen ay doom. Donc di gëstu leen bu baax a baax askan boo xam ne moo leen ñu mën a fi teg. Mu doon loo xam ne tamit am na beneen cas boo xam ne tamit tey mun naa wax ni mooy yëngal Sénégal fu mu toll nii. Mu nekk loo xam ne le trafic de passeport diplomatique après Kilifeu, le rappeur Simon Thiat, le rappeur Simon tombe, Thiat recherché.
Nga toog normal.
Waaw, noonu la demee. Histoire bi mu nekk histoire ba nga xam ne tamit yëngaloon na Sénégal fan yi ñu génn. Am na yàgg na, yàgg na trop bi vidéo yi nga xam ne Kilifa si la génnoon di wax waxu visa yi. Yàggoon na, mais après lañu woo Kilifa pour mu ñëw jàkkaarloo ñii di waa DIC. Mais bi mu demee di jàkkaarloo ak ñoom, gars yi dañ kaa téye fanaan loo ko, ñu ngi koy soog a defeere fële ca si prison bi. Léegi bi ñu ko yóbbee nag, dañoo def confrontation entre moom ak ki ko doon filmer si vidéo bi. Ki ko doon filmer si vidéo bi nag fa la waxee ba dugal kii di Simon. Simon nga xam ne mi ngi woon si tournée fële ca Kaffrine. Moom dafa mujjee bàyyi lépp lu mu doon def ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar tam moom tam ñu teg ko garde à vue si problème faux passeport yooyu noonu. Léegi nag Thiat tamit ñu ngi koy tudd tamit si mbir mi, ñu ngi koy recherché, ñu xool fan la wànnante di mujjee ay gëtam.
Ñu ngi koy recherché. En tout cas mu doon loo xam ne lu doy waar, lu mel ni ay lii di tax lii di passeport diplomatique nekkul ay fo. Te Macky Sall sax buy dugaa ñëw dafa waxoon ay kàddu yu am solo, moom li mu daal di lii di rupture.
Waaw.
Rupture boobu nag lañ ko war a dem si parti yëpp, parce que tey jii nii di boo yoree lii di passeport diplomatique bu njëkk boo doon dem si yenn pays yoo xam ne ay Europe la, lay jox gëdd.
Waaw, ma dog la foofu sax, nga baal ma, nga baal ma.
Maintenant léegi kenn mënutoo jox gëdd ñu acca.
Passeport diplomatique yi léegi def na ba nga xam ne léegi sénégalais du yore passeport diplomatique di tukki si côté Maghreb bi, dañ koy téye.
Wallaay.
Nga yor passeport diplomatique ñu téye la, nga xam ne problème am na, parce que fu loo xam ne ay président ñoo ko war a yor, ay député, ay yenn yenn personnalité Sénégal, doo demee ba ñu koy falsifier ba yow doo ko yoree sax doo amati gëdd bi ko war, nga xam ne problème am na.
Si passeport yooyu sax ñu dugg fële ci député yi, nga xam ne député am na ñaari député yoo xam ne dañ leen see taxal tamit si passeport yi.
Muy kii di député Mamadou Sall
Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Ndax bi police demee fële ca kër El Hadj Condé def benn perquisition, dañoo ñëw fekk fa seen passeport bu ba nga xam ne dañ ko photocopier ak seen bulletin de salaire foofu, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Léegi sax ministre de la justice démb lancé na ñii di Assemblée nationale pour ñu yëkkati seen immunité parlementaire pour ñu mën leen topp si mbir boobu.
C'est du matador la mu doon loo xam ne peut-être askan wi bëri bëri ñoo ngi koy métlu. Damay ñëw rek tey jii si mbenn si yow laay commencé. Sa morom yi rek ngay gis maintenant ñu yor ay passeport diplomatique di dem Dubaï, di dem France, te normalement du ñum ñoo war a lii yore lii di passeport diplomatique. Est-ce que loolu yoon la?
Ñan ñoo war a yor passeport?
Ñu ñoo yore passeport mooy ñoo xam ne ay diplomate lañ, peut-être tey jii, peut-être ñoo xam ne amoon nañ njëriñ sa askan bi, ñoo xam ne peut-être bu ñu génnee ay Attends, député yi sax man est-ce que war na am peut-être docteur, je suis d'accord avec toi, mais bu ñu jëlee lii di député yi, est-ce que war nañ am, voilà, maa ngi ñëw.
Mooy député yi, député yi. Ak chef religieux yi.
Peut-être ñooñu war nañ ko am, mais bu ñu jëlee lii di député yi, député moom askan moo ko fi teg pour mu dem Assemblée nationale, fekk problème boo xam ne askan bi ñoo ngi koy am pour mu jooy la mu jooy ko fa. Mais tey jii bu ñu ñëwee ba lii di député yi nar a dem na di dem di voyager, seen jabar yi di am ay passeport diplomatique, est-ce que c'est normal? Tey da ngay gis benn député boo xam ne am na ñeenti jabar, ñeenti jabaram yëpp ku nekk am
ñu jox la benn passeport diplomatique.
C'est ça le problème.
Sénégalais yaa ngi fii bëgg a génn di jaar si mbëkk bi chaque jour.
C'est ça le problème.
Ay benn nit di am plus de 5 wala ba 10 passeport diplomatique, du yoon.
Du yoon.
Xam nga dama la ne ñan ñoo war a yor passeport, nga limal ma. Te dégg naa sànq ci ay biir waxu Omar bo député yi bokk ci ñi ñu tuumaal ci ñi doon joxe passeport yi. Kon xam nga ni tey man sama wax mënul sori foofu. Parce que bu fekkee député yi kese ñoo war a yore passeport, bu fekkee ñoom ñooy ñoom la ñu tuumaal ci ñuy falsifier passeport yi, kon xam nga ne foofu problème am na. Problème am na, ñoom ñoo yor war a yore passeport, ñoom ñooy certifier passeport yi di ko jox ñeneen. Kon xam nga ne Sénégal moom Doy na waar, kii amatu fi daal.
Doy na waar.
Si wala kandoo.
Li may wax chaque jour rek, gis nga mën a fóot, xam fi ngay weer moo ko gën. Gis nga l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñuy wax. Gis nga tey.
Temps yi ku lay jàngal?
Déedéet.
Temps yi ku lay jàngal?
Yow sama dara doo ko xam. Sama dara, parce que tey gis nga tey bu fekkee Omar dañ koo fal. Ma nekk waayam yàgg koo jàppale. Xaw ma dara ci li muy def. Mu ne comme que kii sama wóllëre, naa ko jël ko teg ko sama wet. Dénk ma société, man tamit ma jël la jël seen. Te am na ñoo xamante ne dañoo jàng ba yegg foofu, toog di xaar, ñi ñoo ngi jaay café, ñi ñoo ngi wër di marchand ambulant, ñi ñoo ngi leb bagage su jàmbur, ñii ngi dem ba ci jaay ay mbuus.
Étudiants yi nga xam dañuy jàng bëgg a génn.
Merci beaucoup. Étudiants yi léegi ñu ci bëri ngi cag-cag.
Waaw.
Dañoo war a jël ñi nga xamante ni jàng nañ ba noppi, ñu jël leen dugal leen ci place yi. Mais nañu bàyyi diw ma yabal, diw ma yónni, sama doomu di jaay la, sama doomu bàjj la, nañ bàyyi yooyu. Gi nga yooyu saa bu amee bés bu ma man bu ma jàngul dara ñu yombalal ma ko, mais du ma xam valeur bi. Mbeen bu ma ko doxaanee mu nangu sax ma jox ko passeport diplomatique. Fan la ko amee? Mënu ko amee ci seen, mënu ko amee ci kàggu. Kon nañu jël ñi nga xamante ne nii mérité noonu yenn yi, ñu teg leen ci place yooyu. Yooyu saa bu dakkul yii nii du joñ du dañ ci Sénégal.
Mu doon loo xam ne am solo, dafa mel ni loolu moo nekkoon actualité politique ak lii di sociaux.
Waaw, loolu moo gënoon fës ci actualité politique bi ak sociale bi.
Ñu lay jaajëf bu baax a baax. Kooku moo nekk Omar, le journaliste de Wassare TV. Encore une fois mu jox ñu ay informations yoo xam ne yoo am importance.